Massa suñu monsieur le maire ko wax El Hadj Cheikh Tidiane Ba, Adja Seynabou la présidente, dafa am ko dugg si léegi muy Diop la maire ki bëgg Cheikh Tidiane Ba tubaab.
Macha Allah, kontaan nañ ci moom, moo tax ñu jox ko lu rëy loolu muy organisation CATB. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di nuyu nag ñi ma àndal, muy sama mag Adja Lota Ba, di nuyu maire Gabou Sow troisième âge ak maire Waré Diouf troisième âge, di nuyu aussi sama rakk ma ànd ak moom muy na Adja Nafi Ba, moom xam ngeen ko bu baax, di nuyu Jéen sama doom magu Fawade, moom mooy magu Fawade. Waaye di leen nuyu bu baax a baax, di leen beneen loxo, di jël nuyoo yooyu yëpp nag di ko lekk ci loxo Fawade. Xale la, mais tey dama kontaan parce que ba mu gisee ñu mag ñi di def lu mag, ñi di def bopp ak bopp, di def ay millions, moom mu fas jorom ci weer yi rek mu créé fi lii. Mu yàgg ma ko wax nag, ñëwuma, mais bi ma ñëwee sama rusuma, ndax ñi mag ñi am def nañ li ñuy def ba pare, ñeneen ñiy créé ñooñu la ñu war a jàppale, ndax tey da nit ñi dañu xaw a sonn, mais sinon délégation bi dina ëpp lii. Ndax tey da nit ñi dañu xaw a sonn, mais sinon délégation bi dina ëpp lii. Di wax ni Fawade même teguñu fi tànk, mais suñu xelañ ci woon ci lépp ci moom, ñu ngi ci groupe, ndax xale bu gisee lu baax di ko roy ñëw def ko seen koñ, balaa ñun di ko jàppale, yéen yéen a koy jàppale ba pare. Ndax 1 million 500 yi ngeen wax moom ngeen am tey, boo leen takkoo bu déwénee ngeen am 15 millions, loolu rek amul calebasse ba ma dem te amul moins de 10 millions, demaguma ko 22 millions, 25 millions, 12 millions, 17 millions. Donc te yéen war ngeen ko mën a am, ndax en 6 mois takk ngeen seen digg ba am lii. Incha Allah Cheikh Ahmed Tidiane Ba dafa teg 100 millions, teg ko pour les calebasses, pour ñu jàppale jigéen ñi. Ñu war a def ay formation, war a def ay séminaire bu keregee incha Allah. Xam naa ñoom soxna ay dañuy yor kees bi dinañ ñëw ñu def formation, xool yéen ñi leen encadré, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñaar ñoo ko gën a intéressé ci lépp lu muy def, muy les jeunes ak les femmes. Parce que bu jëlee femmes yi jox leen somme boobu, te macha Allah avant cela calebasse yu bëri financé na leen ay 2 millions, 2 millions. État sax mënul lépp, Yàlla rek moo mat mën a matal. Loolu moo tax mu jël xaalis boobu war ne naka la ñuy encadrer femme bu nekk. Loolu dafa nekk ci ay projet, comme ni mu amee projet que bis bu jëlee mairie bi, kër bu nekk dina fa dugal benn emploi, kër bu nekk dina am benn emploi. Te Cheikh Ahmed Tidiane Ba ba muy créé Proxim en 2012, dafa woote jekko ñu ne nañ ma indi 50 femmes ma financé leen. Si bu ma juumul, jigéen an mu daf dem ki ma àndaloon léegi ci njëkk financé Cheikh Ahmed Tidiane Ba en 2012 ci la bokkoon. Ñu may leen 50 000, jox leen 50 000 ñu liggéey, parce que boobu temps dañu xool ñi yor taabal ak ñi yor boutique yëpp. Cheikh Ahmed Tidiane Ba jël ci poos na dama bëgg a jàppale waa Médina. Si lañ ubbi Proxim bi ngeen di dégg, ñu commencé ci loolu ba mu commencé di jox groupement yi ay 2 millions. Donc xam nga ku baax ñëpp a bëgg léegi CATB def na ko ba nga xam ne ñëpp xam nañu Cheikh Ahmed Tidiane Ba li muy jëriñ biir Médina. Loolu moo tax bëgg ñun les femmes ñi nga xam ne ñu yor calebasse ñu def benn plateforme. Te yéen Fawade mii lii mu leen defal mooy boole na leen ci biir jigéen ñooñu xam ne ñoo war a taxaw, te ku ci ne nag am na ku la war a taxawal. Ñun ñëpp ci bokk yam, kii am 50 millions ak kii am 1 million, ñun ñëpp ñoo bokk même pied d'égalité. Ñuy ñaan nag suñu borom mu jàppale ñu bu baax bi ak boobu rek ñoo mën a fal Cheikh Ahmed Tidiane ak xale yi toog. Xale yi bu ñu jógee, man jigéen ñu jóg, jeex na. Te Cheikh Ahmed Tidiane Ba leer na li mu def biir Médina, kenn defu ko fi, maire bi sax defu ko. Loolu moom ñëpp xam nañ li liñ ciy dolli ñun mooy lan li Cheikh Ahmed Tidiane Ba def, kenn du ko wax. Xam nga lu ñuy wax, nañu jéem a lijjanti carte, ndax Médina gépp moom lañ bëgg, ñëpp moom lañ bëgg, parce que bëgg bi liñ koy xam ne xam nañ ni mi ngi leen di jàppale, te xolam rëy na rëy goo xam ne man xam naa ci dara. Foo ne 500 mu ne la 1000, foo ne 1000 mu ne la 2000. Ñu nuyu aussi rakkam bi toog ci moom muy Papis Diallo. Yàggul ñëw CAT bi, mais marqué na empreinte am, macha Allah. Kontaan nañ ci moom, moo tax ñu jox ko lu rëy loolu muy organisation CAT bi. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Di nuyu nag ñi ma àndal, muy sama mag Adja Lota Ba, di nuyu maire Gabou Sow troisième âge ak maire Wari Diouf troisième âge. Di nuyu aussi sama rakk ma ànd ak moom muy na Adja Nafi Ba, moom xam ngeen ko bu baax. Di nuyu Jéen sama doom, magu Fawade, moom mooy magu Fawade. Waaye di leen nuyu bu baax a baax, di leen beral loxo, di jël nuyoo yooyu yëpp nag di ko lekk ci loxo Fawade. Xale la, mais tey dama kontaan parce que ba mu gisee ñu mag ñi di def lu mag ñi di def bopp ak bopp di def ay.
Di leen jégalu nag parce que dama amoon aussi d'autres obligations, moo tax ma fàtt xaw a dow ay di remercier seen association bi, parce que ngeen commencé dara, man ma ñëw Calebasse, waaw, Calebasse su Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ma ñëw premier jour bi ngeen jox ma trésorier. J'espère que dégg wóolu ngeen ma wóolu boobu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Waaw, donc di leen remercier, di leen wax ne Calebasse bi man joxe naa suma participation, Fawad joxe na participation, Alassane Touré aussi joxe na participation. Ñu ngi leen di remercier, di leen sant, di leen ziar, di leen wax nag ne ñun dañu am candidat ci mairie bi, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, le meilleur profil pour la mairie. Ma bëgg yéen ñëpp ñi amul carte d'identité dem wuti carte d'identité, ñi musul woon inscrire dem inscrire, ñu fal suñu candidat ci mairie bi, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax def naa ni bu seesee ay nit, balaa ñu leen jox kàddu, war nañu mën a jox kàddu ñu yoroon calebasse bi, ñu am lu leen décortiquer tuuti, après ngeen doog jël parole, parce que ñoom fi ñu war a dem dafa bëri. Bu ko defee après ñu eggali suñu liggéey. Taa ay da yow Ndeye Coumba ku ci mën a.
Léegi bi ñu demee ba ñu korité ba pare, xaw ma si biir koor gi si lañ ne dañ leen koy def par mercredi, comme que affaire bi 2 mois rek si des. Te boobu ak léegi fa tubaab fakkaal la suñu borom dimbali nañu.
Ba jusqu'à la fin, nëbbatuuma, laqatuma. Mooy sama DG, mooy sama monsieur le maire. Yàlla nañ ko gunge ba dugal ko ci mairie bi. Moom laa bëgg, mooy sama xarit, moo ma teral, moo ma mag, te yéen néegu ndeyam yàqu leen ci dara. Kon avec Cheikh Ba jusqu'à la mort, ba lu ngeen ko dugal ko ci mairie bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.